Waxu ndox, jamono ji màggal gi di am également, mu tombek nawet, Touba bëri loolu ndox. Ñenn ñi dox ci ay jéego, donte ni am na ay moto pompe ak yu ni mel, mais askan bi ne nañ ñoom canal gi bal moo leen gën a sonal, bokkut ak li nga xamante ni moom moo di ndoxu taw bi. Ndax da nga jàpp ni taxawaay bi ñu ci war a taxawee dafa des, wala boog lan nga jàpp comme solution?
Waaw, li ma jàpp comme solution mooy ñu defaraat assainissement bi dëkk bi. Assainissement dafa jiitu dëkkuwaay sax, waaye mel na ni loolu dëkkuwaay yi da koo jiitu, te bu ko defee jafe-jafe yi day am tout le temps, ndax fi assainissement bi war a jaar, nit ñi dëkk nañ ko ba noppi. Il faut des solutions nag. Jàpp naa ne ñi ci seen xam-xam màcc danañu xool ban solution la ñuy def pour mën a fexe ba bu tawatee ndox mi du taa, wala boog ndox mi di dëkk di jaar ci kër yi ba nit ñi di am ay jafe-jafe. Loolu moom wàllu technique la. Loolu moom xam naa ni dama koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am xam-xam.
Alors duñ la teelu yàgg, waaye tamit duñu fi ñëw ba dem te duñ la bàyyi nga ñomal ñu tuuti ci diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou.
Ah, loolu nag boo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax man dama juddu rek fekk sama baay di ànd ak Sëñ Saliou. Ci loolu la ma yar, ci ay jamono yoo xam ni daaray sow yi rek day mel ni ñoo fi nekkoon. Booba xel kom sax amagul, kon xam nga yàgg na. Ci ginnaaw bi la ñu def, la ñu gor xelkom jox ko sëriñ bi. Xelkom googu ma fàttali ni la sëñ Béthio la fa sëriñ Saliou yebaloon, moo ko gor, moo Baye Fall yi ñoo fa nekkoon. Baye Fall yi, sëñ Modou Aminta Fall, ñuy gor di déjjati ëkk yi, sëñ Béthio di leen toggal. Loolu nag yàgg la, c'est toute une histoire diggante cheikh bi ak sëñ Saliou. Moom ci boppam da ko daan relaté. 8 at la fekk mu jébbalu ci sëriñ Saliou, fekk ko ci tool baayam ca Taset. Kon loolu ça remonte, histoire bi dafa bari. Waaw, c'est un modèle achevé nag de ci ngëm sëñ Béthio, wàllu foi. Topp na sëriñ Saliou, jox na ko léppam, yitteem yëpp joxoon na ko ko, jotam gépp joxoon na ko ko, xolam bépp joxoon na ko ko. Sëriñ bi ci tolluwaayam ak foofee mu ne xamoon na ko ba wóolu woon na ko, àndandoon woon nag moom liggéey bi nga xam ne moom la daan liggéey ci tool yi, di ko liggéeyal sëriñ Touba. Fonkoon na ko ba gis nga ko, seexaloon na ko, defoon na ko muy moom. Jàpp newoon na ko képp ku jébbalootu ci yow na nga xam ne may nangu, képp ku jébbalu ci yow dina am ngërëmul Yàlla, defal naa la maxrajan, defal naa la mbaa Yàlla. Lu nekk Serigne Saliou garaat bu ne takkal na ko ko, ndax son dévouement ci ngëmam, ci bëggam, ci toppam gu mu toppoon Serigne Saliou ba fii may waxee ak yow, ñu ngi koy nettali ci ay taarix, ci ay yëf digganteem ak Serigne Saliou. Ci loolu nag la ñu yar. Moo tax du lu bees. Ñu jéem a topp ci tànk yooyu, ndax xamuñu lu dul loolu. Ci Serigne Saliou rek la ñu xam. Waaw, kon nag na nga xam ne daal loo fi gis rek Serigne Saliou la tàmbalee. Ci Serigne Saliou la.
Saa buñ ci tollee ci waxtu bi bay fàttali ko Cheikh Béthio, sa xel ci lan lay dem?
Waaw, ci bu ñu masaan a xëy màggal, ànd ak moom dem siyaare ji Serigne Saliou. Màggal, Serigne Saliou daa taamu woon muy jëkk a gisee ak moom bis yor-yoru màggal. Bis yooyu, heure bu màggal ñëwee, day sama xel da ciy dem, ndax dañ fi daan jóge fajar di dem kër Serigne Saliou. Bu ñu demee toogandoog Serigne Saliou, mu xelil ñu café, ñu toog waxtaan ak moom ba daanaka màggal gi waaj a kii, ñuy dog di dellu si. Bu ñu ñëwee dajeeg mu, dajeeg mbooloo mi, bernde yi, cant gi, ngoon gi ba bët set, day fanaanee sant Serigne Saliou. Waaw.
Alors gàmmu gi également, lan lañ ci war a mën a xaar?
Ah, gàmmu gi tamit ñu ngi koy waajal, ndax Serigne Saliou bu ci ak fàttali, bu daan wootee màggal la daan woote gàmmu en même temps. Kon ndigal yi da caa bokk ñu waajal gàmmu gi. Gàmmu gi it nii ñuy waajale màggal gi rek la ñuy waajale gàmmu gi. Ci bernde, ci yu saf sukkër, ci ay naan, ci loolu nga xam ne digle nañ ko ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon nag na ngeen ko waaj, maa ngi leen ciy invité.
Dinañu ñëw incha Allah.
Waaw, màggal gi moom.
Loolu suñu yëf la.
Suba la ñuy waajal dàqum nag yi. Na ngeen ko teewe ba gis.
Am na sax ñu ko doon xaar tey, dàqum nag.
Ñu ngi ko doon xaar tey, waaye dañ ko bàyyi ba suba. Suba ndax mu gën a yaatu, mbooloo mi man koo fekkee. Suba incha Allah dinañ ko def.
Yéen ci seen bopp di ngeen gis ak seen bopp ni ñun ci ak cant lan ne. Waaw.
Alors lu weesu nag li nga xamante ni moo di diine gi, ndax sëñ bi dinay faral di topp actualité politique?
Waaw, ñu ngi koy topp parce que nag actualité politique mënta ñàkk ñu koy topp. Bien que du suñu wàll, ndax ñun ay taalube lañu. Man du bëgguma di wax ci politique parce que ab taalube daa moomul boppam, ndax du ma jóg wax lii, bu subaa sëriñ bi wax leneen, ñuy juyoo.
Kàddu boo leen di dénk ñoom way politique yi?
Man li may def daal mooy tënku ci sëriñ bi rek. Sëriñ bi daal lu mu wax rek, man ca loola laa dëpp. Moo tax ma wax ci politique day jafe.
Kàddu boo leen di dénk ñoom way politique yi?
Ah, ñoom xanaa nag rek fexe ba réew mi li leen ca war ñu ne ca.
Seen taxawaay.
Mooy fexe ñu nekkin wi gën a yomb, coono bi wàññeeku ci nit ñi, ndax nag am ci ñoom yërmande day lu am solo la. Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo ak kàddu booy dénk ndaw ñi.
Li ma leen di dénk rek mooy ñu gën a defaru te xam ni àddina daa yàggul, te Serigne Touba mii nga xam ni mooy la chance de l'humanité, ñu tënku ci, gën a defar sunu taalube, gën a xam ni ñun dañ ñoo moom, xam ni bañ ñuy sàkk liggéeyal Sëñ Touba rek a tax. Ñu jël sunu jot gépp ak sunu pas-pas bépp def ko ci liggéeyal Serigne Touba. Ku ko def doo ko rëccu. Sëñ Touba nag boo ko joxee sa bopp mu téyel la ko. Waaw, boo ko joxee sa bopp mu téyel la ko. Li ñuy wut yépp ci àddina, ci mbiri saayir, ci mbiri, waaw, boo joxee sa bopp Serigne Touba mu wuutu la ca loola.
Dëgg la.
Waaw, da lay wutu ca loola. Kon jox sa bopp Serigne Touba ci teel moo gën sàmmonteeg sa bopp, xam ni ëllëg ñëw na te daanaka rek lu yëf yi gis nga ni mu gaawee. Boo ko seetloo, buñ nee tey la altine, buñ naan samedi jot na, day mel ni gis nga ni dañoo taxañ bis yi. Yëf yi gaaw lool.
Dëgg la.
Jot amatul. Ku yebu rek dénk sa bopp Serigne Touba, ndax pexe amul. Serigne Touba rek ay pexe.
Alors di la bàyyi nga tàggatoo également, nga tàggatoo ak say disciples.
Waaw, di leen ñaanal ñu ñëw ci jàmm, mbooleem jullit yëpp rek, di ci profiter di ndokkeel ñëpp ci weeru safar bi, di ñaan ñu Sëñ Touba def tawféex ba ku jóg ñëw ci màggal gi, Sëñ Touba sàmm la, aar la ba nga agsi ci màggal gi ak jàmm, màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm, ci barkeb Sëriñ Saliou.
Macha Allah.
Cantaakoon yi, maa ngi leen di woo fu waaye mën a ne, ñu teel a agsi ngir ñu mën a jëmmal bis bi, àndandoo ko. Bëgg naa ñëpp fekkee ndaqum ndag yi, ndax luy xoromu lay doon ci màggal gi. Waaw.
Lu ñëpp di xaar la itam.
Lu ñëpp di xaar la
Di la jox nuyoo honorable député Fatou Thiam Diazaka.
Ndeysaan.
Mu ngi lay nuyu bu baax. Di la jox tamit nuyoo Corombaar Ndiaye.
Ndeysaan, waaw.
Bu Serigne Mbacke Ndiaye, ku sonnoon ci émission bi la.
Ndeysaan.
Moom également mu ngi lay ziar ci li nga xamante ni moom moo di màggal gi.
Ndeysaan, nga nuyul ma ku ñuy wax Moustapha Mboup, moo ko jur. Kooku nag mook sëñ Béthio benn lañu woon.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Même Moustapha Mboup boobu tudde na Cheikh Béthio doom. Waaw, léegi normalement il doit être à l'étranger ou à Dakar, je sais plus. Waaye moom ci kër gi la bokk. Waaw, moom ci kër gi la bokk.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Ñu moo ko nuyul.
Waaw, dina ko dégg.
Jërëjëf.
Alors ça a été un plaisir tey ñu ñëw janoo ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Ndigal Thioune. Bëggoon nañ nag waxtaan bi gën a yàgg, waaye xam ngeen ni màggal gi ñu nekk nii, ñoom amuñu jot, te it li ñu war a jëfee ci ay activité dafa bëri lool, donc daf ñu mosal ci li nga xamante ni moo di temps am. Ñu ko ci sant bu baax a baax. Sénégal Sénégal moom, lépp lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di couverture màggal jëmale ko ci cantaakun yi, xam ngeen ni lépp di ngeen ko mën a dund en temps réel ci suñu ay plateforme. Di remercier également staff technique bi ma àndal, Mbaye Kébé moo nekkoon ci caméra montage bi, également chauffeur Mamadou ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Thiam. Di leen remercier waat bu baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah ci leen di plateau. Jërë ngeen jëf.